Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ ma fari, ñu lay nuyu di la siyaar, la ñaanal jàmm, di ko ñaanal bépp jullit. Waaw, dafa am benn mbokk sekk bu fi laajoon fan yile xisatu xaraaniq. Ma ne nag naa la ko jubale laaj bi, comme awma temps tontu ko te xaw na yàgg. Mooy xisatu xaraaniq boobu wala ma tafsir di ko faral di wax, te Salman Rushdie téeram bu ñaaw boobu mu bindoon indi woon ci xisa bu nu demee tilkal xaraaniqul ula wa inna shafaatum la turja, boobu ñuy wax naan seytaane moo ko wax loo xoon yonent bi ak yooyu. Xisa boobu nu mu demee woon, moom la sëñ Sekk doon laaj. Ma jubla la laaj bi, su fekkee am nga taa nga ñëwal ñu ci. Jërëjëf Njaay.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Fadilatul ustaaz Cheikh Imam Pape Ndiaye, leen di nuyu, di leen ziyaara, di nuyu waa daara jëpp te di leen ziyaara, ñaan suñu borom defal ñu tawfiq te defal ñu ko, defal leen ko, mu defal ñu saadatu daarayni. Di jéglu baax ci gëj a léeg-léeg gëj gi ñu gëj ci daara ji, xëy na léeg-léeg yitte yeeg yooyu rek moo koy waral. Bu ko defee di siyaara bu baax mbokk yëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Waaw, fadil ustaaz Cheikh Imam Pape Ndiaye, comme laaj boobu nga wax muy xissatul xaraaniq, yeneen téere yi di ko tudde safaatul xaraaniq. Comme ni nga ko waxee, ñàkk jot gi rek, waaye xam naa yéen mufassiroon yi yéen ñu ciy gën a am ak ubbeeku. Waaye tontu biñ ci tontu ci tënk rek mooy dañuy wax safaatul xaraaniq wala ñu di ko tudde xissatul xaraaniq. Dañuy wax ne loolu aw duur la woo xam ne nit ñu bon ñi ñoo ko duural yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dañuy nettali lenn mu arixoon yi dañuy nettali ne dañ ko jële ci mufassiroon yi, xam naa ay israiliyaat lay doon. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi nga xamee ne jamono yi nga xamee ne yéefari Màkka yi ñu ngi ko daa sonal, dañoo toog ab diir nag ñu xaw koo bàyyi, maanaam sonal gañ ko daa sonal daal sonalatuñ ko. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di toog nag noppalu googu mu noppalu, yéefar yi sonalatuñ ko, benn wax yu wàccul ci moom. Yonent bi daal di mébét ne aka neexoon dara bañ a wàccati ci man loo xam ne dafay tax yéefari màkk yi di ma daw. Ñu ne yonent bi am bis nag mu dikk toog jege saxaab, jege yéefari màkk yooyu. Ñoom itam ñu ñëw randu si jege si ko ci penc moomu ñuy toog ci seen garam place yooye ci penc màkk yi ci li wër kaaba gi. Ñu ne bañ toogee ba mu yàgg nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jàng suuratu najmi ba mu agsi ci afara aytumul laata wal uzza wa manaata saalisata al uxra. Ñu ne ba mu jàngee ba agsi foofu ci waxin ci ñoom noonu ñu waxee, ñu ne seytaane nag dafa daal di sànni ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay kàddu yoo xam ne yonent bi jubluwu ko woon a wax, waaye seytaane ko juumloo, wal iyaazu billah, mu wax kàddu yooyee. Ñu ne yonent bi bi mu jàngee afara aytumul laata wal uzza wa manaata saalisata al uxra, daf caa daal di teg ne tilkal xaraaniqul ula wa inna safaatuhunna la turja. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax loolu, daal di continuer jàng saar wi ba saar wi jeex, mooy mu daal di sujjoot. Ba mu sujjootee nit ñi fa toogoon ñépp daal di sujjoot. Ba loola amee yéefari Màkka yépp daal di sujjoot. Ba yéefari Màkka yi sujjootee, ñu ne ku ñu wax Walid ibnul Mughira moom mënta woon a sujjoot ngir dafa mage woon. Ñu ne dafa jël suuf daal di koy def ca jëba. Ñenn ñu ne déedéet, du Walid de, waaye ku ñuy wax Aba Uxayya, Abu Uxayxaya, waaw, Abu Uxayxa mooy Saïd ibnul Aas moo jël suuf def ko ca jëba. Am na ñu ne déedéet, ñoom ñaar ñëpp ñoo def loola. Waaye xalaa kulli xaal daal yéefari Màkka yi ñu ne ci nettali bii ñu nettali ba yonent bi waxee loolu ba sujjoot, ñëpp sujjoot nañ, ñëpp mënta sujjoot itam fexe nañ nuñ sujjoote.
Ba loola amee, yéefar yi daal di kontaan ci li yonent bi def, ndax wax gi mu wax ne tilkal xaraaniix, ndax xaraaniix buñ ko waxee mooy seen xëram yooyu nga xam ne dañ koo samp ne moo leen di jegeel seen borom tabaraka wa taala. Lañ ci ñu ne moo ñu ne yee noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jublu ci kàddu googu tilkal xaraaniix. Ñu ne yéefar yi kontaan nañ ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Ñu daal di dikk nag ci yonent bi, def délégation ne ko: ah, ñun xam nañ ne Yàlla suñ borom moom mooy bind, mooy rey, mooy wërsëgale, lépp moo koy mooy dundal, mooy rey. Waaye nag dañoo bëgg nga xam ne suñu Yàlla yii mooy dox suñu digganteeg suñu borom, maanaam moo ñuy tinu fa suñu borom tabaraka wa taala. Bu fekkee ne suñu Yàlla yi nag bàyyi nga leen xel, defal leen cër, ñu ànd ak yow. Waaw, ñu ànd ak yow. Ba loolu amee nag, wax ji daal di tiis lool ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu rëy na lool ci moom. Mu daal di jóge foofu nag, daal di dem toog këram. Ba ngoon jotee, Jibril alayhi salaam dikkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di koy gaaral saar wa. Jibril na ko: ah, lan moo la wax loo ñaari baat yi nga wax nag, mooy tilkal xaraaniq al ula wa inna safaatuhunna la turja? Ñu ne ñoom ca nettalikat yi, ñu ne yonent bi daal di waxal Jibril ne: ah, man kay li ma kii mooy damaa waxal sun borom lu mu waxut. Ñu ne sun borom daal di koy wax yu aay bi nga xam ne mi ngi ci suuratul Isra: wa in kaadu la yaftinuunaka an alladi awxaynaa ilayka li taftariya alayna gayra wa idan lattaxasuuka xalila, bam àgg ca summa laa tajidu laka alayna nasira. Sun borom ne bu fekkee ne dañ laa fexeel wala ñu xaw loola wala ñu mën-mënee la, fitnaal la ba nga bàyyi fi li nga xam ne moom lañ la wax yu di ñu waxal leneen lu ñu waxut, ah, kon de bu boobaa danañ la, maanaam suñ borom mel ne ci wax ji daal xaw koo mën a lu ko tëkku. Su ko defee xissa bii nag da nga ko gis ci yeneen téere yi. Boo demee ci Ibnu Saad sax rotal na xissa bi ci tabaxam, mu jële ko ci Abdullahi Ibnu Xantab. Su ko defee ci Ibnu Saad ci tabaxam nettali na xissa bi wala nettali na riwaaye bi, jëlee ko ci Abdullah Ibnu Xantab wala Xintab. Waaye Tirmisi yi dafa dàq loola, dane Abdullah Ibnu Xintab moomu jamonoon te wut ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala boo demee ci téere bi ñuy wax Usdul Gaaba ci jukkib ñetteel ba, da nga ko ca fekk. Ñu ne aaya bi nga xam ne nag dañoo wax ne dafa wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne dafa waxal Yàlla lu mu waxut, mooy safaatul garaaniix, mooy wa in kaadu la yaftinuunak. Ñu ne aaya boobu wàccul ci munaasa bi, maanaam lii taxut woon mu wàcc. Loolu la Abdullahi Ibnu Abbas wax. Ñu ne aaya bi dafa wàcc ci ab délégation boo xam ne ñi ngi jëkke woon Saxiif, dikkaloon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom daal dañoo bëggoon suñu yonente bi defal leen ay ab cër. Waaw, comme ni nga xam ne noonu la defale Makka, nga xam ne dafa am xurum ca garab yaag picc yaag njanaaw ya. Yonente bi moo wuyuwu leen, ñu baamtuwaat ko wuyu lam doon lañ doon sàkku, yonente bi wuyuwu leen. Ñu ne ah, dañoo bëgg arab yi xam suñ dayo rek. Waaw, moom daal lëjal nañ yonente ba ca loola. Waaw, loolu kon ñu ne xissa boobu ca ci looloo ko taxoona. Waaw, bi maanaa wafdu boobu, maanaam délégation bu buñ dikkee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko loolu, yonent bi gàntal leen ca wax ja wala boog tontuwu leen. Ñu ne ko: ah, ñun dañoo bëgg arab yi xam ñu ñooy ñan. Ñu ne ko nag bu fekkente ne liñ la wax naqari, maanaam mënoo ko, baa boog da ngaa ragal arab yi ne jox nga ñu loo ñu joxut, maanaam jox nga waa Saxiifa loo joxut yeneen arab yi, bu fekkee lool nga ragal, léegi dañoo bëgg nga wax ne Yàllaa ma ko digal rek. Waaw, ne lii may def Yàllaa ma ko digal. Yonent bi daal di téewu nag, bi maanaa Ne cell. Loolu ba mu amee nag ñu gën a poussé wu. Ba loolu amee nag Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu taala daal di daanu, maanaam daal di xaaju ci seen kaw, daan ne leen: ndax gisuleen yonent bi li ngeen koy wax neexu ko ba téye na boppam, maanaam waxut ak yéen ngir li ngeen ko wax moo ko naqari. Suñ borom nag daal di wàcce aaya bi. Loolu boo demee ci tafsiru Faxru Razi ma ngi ko fay leeral. Imaamu Tabari yi itam tudd na masala safaatul xaraaniix, mu tudd ko ci riwaaya bu gudd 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 gudd. Waaw, bismillah. Su ko defee imaamu Tabari yi itam nettali na xissa boobu, ñuy jéglu bu baax, ci riwaaya bu gudd gudd bu nuroog bi nga xam ne moom la Ibnu Saad nettali ci tabaxaatam. Waaye nag moom façon bi mu ko nettalee mooy bi mu agsee ca loola waxul ne sun borom wàcce ci moom wa in kaadu la yaftinuunaka. Ba mu agsee waaye dana sun borom dafa wàcce ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyin illa ida tamanna alqa shaytaanu fi umniyatihi fa yansaxu allahu ma yulqi shaytaan summa yuxkimu allahu ayatih wallahu alimun hakim. Ñu ne loolu la aaya boobu la suñ borom wàcce ci moom, daal di yóbbu njàqare li nga xam ne moom la yonent bi jàqoon ci lim doon tiit, waaye li nga xam ne seytaane moo ko sànni woon ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom daal di koy folli, mooy tudd googu mu doon tudd seen yàlla yooyu naan innaha al gharaniqul ula wa inna safaatuhunna turja, mooy alakum dakar wala maanaam ci mooy al aata wal laata wal uzza. Su ko defee loolu la. Bu dee ba tey itam nga gis ne kon ñu baree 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 bari tudd nañ ko ci mufassiroon yi. Waaye nag wax jooju dafay nekk loo xam ne dafay dàqu. Li mu dàqoo mooy maanaam bu dee mufassiroon yi ñu baree bari dañ koy rotal. Am na ñenn ñu sax ñoo xam dañ koy boole ci israiliyaat yi. Waaye ñi nga xam ne dañ koy dàq nag ne loolu mënta nekk ndax loolu alquran moo koy dàq, ñoom dañoo layoo alquran, waaye ñu layoo sunna su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñu layoo itam ci xel mu sell loo xam ne xel dana ko nangu ci ne xel dana ko dàq ci ne yonente bi seytaane mënta sànni ci moom ay kàddu ngir mu wax lu mu waxu lu ko borom mu wax loo wut. Bu dee ñi nga xam ne ñu ngi koy dàq di tënku ci alquran ay anam la. Bi ci njëkk mooy suñ borom wax ne walaw taqawwala alayna ba'd al aqawil la axasna minhu bil yamin summa la qata'na minhu al watin. Waaw, suñ borom ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam boo ñëw waxalee waxuma lépp waaye lenn ni wax yoo xam ne waxuñu la ko, la axasna minhu bil yamin summa la qata'na minhu watin, xam loolu aw tëkku la. Ñaareel ba tey suñ borom wax ci alquran qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqaai nafsi in attabi'u illa ma yuuxa ilay. Waaw, ñetteel ba itam mooy suñ borom wax ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa. Kon ñu gis ne suñ borom naka bu fekkante jàng na aaya bii ba noppi doo ko walbatiku jàng tilkal xaraaniix, loolu xam nga ne kon dafa mel ne dafay teppanteeg waxi alquran ne in huwa illa waxyun ma wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa, ba noppi di ñëw di jàng loo xam ne du ak waxyu, loolu dafay nekk tanaqut te loolu mënta nekk. Bokk na ci aaya bi ñu tegtaloo itam mooy li suñ borom ndax walaw laa an sabbatnaaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Te gis nga baatub lawlaa dafay intifaau shay'i li wujudi gayrihi. Waaw, su ko defee loolu kon mënta nekk. Juróom-benneel ba itam mooy suñ borom wax ne kasaalika li nusabbita bihi fuaadak. Juróom-ñaareel ba mooy suñ borom wax ne sa nuqri'uka fala tansa, sa nuqri'uka fala tansa. Kon ci alquran ñi sukkandiku ca dàq wax jooja aayaat yi lañ sukkandiku, te aayaat yi nag doy na sëkk sukkandikuwaay ne bu lee amee dafay mel ne kon tanaaxut dafay am ca wax jële. Bu dee ci wàllu sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne des na ko tegtaloo bari na lool. Bokk na ci li nga xam ne Muhammad ibnu Ishaq ibnu Xusayma moo ko nettali biñ ko laajee lan mooy xissatul xaraaniix, mu ne loolu daal aw nar la Aw duur la woo xam ne zanadiq yi ñoo ko nar rek, waaye yemuñ ca, ñu daal di cay liggéey ay téere yu baree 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 bare. Waaw, bo imam Bayhaqi itam wax na ko, nee na xissa bi nekkut lu sax min jihati naql. Waaw, su ko defee mu daal di tàmbali nag ñi nga xam ne ñoo nettali xissa bi, ñu ngi ciy tudd seeni tur, mu tàmbali di leen jam ne am na ci ñoom seen biir ñoo xam ne des leen a jam. Bu dee imaamu Buxaari radiyallahu taala anhu wa radiyallahu an jamihi sahabatul kiram, moom itam nettali na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàng na suuratu najmi, mu sujoot, jullit ñi sujoot, yéefar yi sujoot, nit ak jinne ñëpp sujoot, waaye nag tudd ci xisatul xaraaniq. Defee kon xadis boobu nettali nañ ko ci riwaay yu baree baree bari, waaye amul benn boo xam ne tudd nañ ci xisatul xaraaniq. Bu dee ci wàllu al aql nag bari na lool, ndax bi ci njëkk mooy képp koo xam ne da nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay màggal ay xiram, kooku dañ koy jàpp ab yéefar. Waaw, ndax li nga xam ne xam nañ ko mooy anna asama an yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mission bi gën a rëy mooy dàq ay xiram. Waaw, léegi no yoon la yonent bi di dàq ay xiram ba noppi ñëw di leen màggal naan tilkal xaraaniix ak yeneen yi demee noonu, loolu xam nga mënta nekk, mooy tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, waliyaazu billah. Su ko defee kii bi yaatu na lool, waaye dañoo am ngant léegi loo xam ne dañoo dab ñu war a génn ci kanam tu incha allah, waaye ñu ngi jégg ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.